Te mbooleem ñi fi ëppoon teraangay àdduna ak i daraja, booba àdduna moo leen soxla woon ba mu noppee ca ñoom. Moo waral ku ci jël retraite ba wax la la mu mas a yilif, nga xam ne àdduna moo mën a wor. Te noonu àdduna di def ñi ko doyloo woon, noonu àdduna di def ñi ko doyloo woon nag, képp ku diine fal te di la teral, boo bëggee bokk ak ñoom aw yoon, fi ngeen di wuutee mooy yow ndono li fi samaam bàyyi, boo ko toppee doo jël retraite ba ba ngay faatu. Waaye nag boo toppul ca la sa maam nekkoon, dana am ñaar yu la rëcc. Benn bi mooy xoli nit ñi, ñaan lu nangu dana la jafe. Bi ci des mooy ñaan lu nangu dana la jafe. Bu boobaa nag ña ngay gis weesuuñu di wut lu ñuy xam mbaa ñuy wut lu ñuy am. Moo tax ñu baree ngi fii ndonol mag ña la ñuy damoo, waaye la taxoon xoli nit ñi dëgmal mag ña sori na leen. Li ko waral nag bokk na ci bëgg a darajawoo say roy seeni jikko, ndax ñoom la doonoon seen xam-xam mooy réerug léegi, la doonoon seenu njub mooy jubadik léegi, la doonoon seenu maandute mooy ñàkkuk maandu gi xew léegi, la doonoon seenu doylu moom la ñu yàkkamti ba mu nar leen a xañ cërub way jur ya. Moo tax kuy darajawoo ay bokkam moo gën a bari ku ay bokkam di darajawoo. Ab yaafus nag bu ca boolee ak jubadi ak ñàkk a doylu ak ñàkk a doyloo la mu am, faaw muy darajawoo fa mu bokk. Réew mi nag koo fi gis muy xëcc ab cër bu mu liggéeyul ba Yàlla jox ko ko, benn muy ko yor alal te bëgg ñu xam ko, wala kinib sëriñ la te jekkoogul boppam, wala muy ab politicien bu faloogul. Ñett ñi képp ku bëgg jàmm bul séq ak ñoom ay wax, ndax ci ay pexe lañuy wéy te yaakaaruñu ci seen borom. Lii moo waral bu ñu nee kilifa diine ne politicien. Moo tax borom alal yu bari itam fu ñu gis kilifa diine gu jaxasoo ak i politicien, la ñuy soxla ci moom weesuwul ay intervention. Dëgg la, kilifa diine mën naa séq ak politicien jëflanteeb àdduna, bu fekkee la ñuy séq diine seexluwu ko. Bu boobaa ku ne mën ngaa am foo féete sa morom. Jamono yi nu toll nag, kilifa diine yu bari ku ci réere la faloon sa maam, politiciens yi danañu la gën a réeral, te bu yàggee mën nañu laa wàll seeni jikko. Ba noppi waxtu wa ñuy ñëw fi yow, danañu la wan ne wóoluwuñu sa kaaraange. Ba tax gisees na fu ñu jëm ci këri diine yi, danañu salfaañe seeni àq, dox seen digg ak seeni bokk, ba noppi falang seeni taalibe. Moo tax ñépp a war a amuk ràññee, waaye kilifa diine yi jiite këri diine yi ñoo ci raw, ndax ñoom bu ñu juumee mbooloo juum. Moo tax ñu war a fonk diisoo te bañ koo seq ak kuy wut ay intérêt, wala muy ku ñu ràng buum ci baatam, te bu ñu nangu kenn bëgg leen a soppil ndonoli, ndax ndonoli ñi ko fi bàyyi kenn mësu leen a yàpp, kenn mësu leen a xeeb ci diine. Kon ku leen roy wàcc nga, te ku diine fal sa maam ba tax ñu di la teral ngir diine, waroo di yëkkati kañu tàggat ngir muy suufeel diine. Loolu képp ku ko def lépp, loolu képp ku ko def sa maam doo ko noonu doo ko man. Moo tax ñu bari ci saahir la ñuy rawantee, waaye baatin ba raw na leen. Te la cay firnde, ku sa maam mbaa sa baay daan fal ak a follee ci baatin, boo fooyee sa bopp ba mënoo fal mënoo folli, koo dogul ci kersa nga koy nga kersa nga cay jële. Moo tax ñi ngi ñaan benn kilifa diine bu mu fi wane ak parparloo ci élection yi di ñëw, ndax candidat bu ci ne seeni taalibe ñoo ëpp ca ña ñuy àndal. Kon bépp kilifa bu fi tëjoog ab politicien ci biirub néeg, na la wóor ne lépp looy séq ak moom, sa borom bi la bind moo leen ñetteel, te dara ump ko, te moo leen booleeg mbooloo mi tax ñu daw wut si leen. Kon rikk waay bu leen tayle mbooloo mi, ndax ñi jaayante seen digg ak seen borom, seeni pas-pas ëpp naa wecceek alali àdduna. Rawatina ku ci ne la nga yor xëy na doyloo woo ko, waaye boo génnee àdduna mbooloo koy séddoo, te bari na alal ji ñuy jox kilifa te sàkk wuñu ko ci lu lew. Kon xàmmee alal fa mu jóge dana tax a xàmmee fa mu war a jëm, ndax lu lew jëfandikoo ko sore na lool. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man akalal xalaala 40 yawman noorallaahi qalbahu. Ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boromam luy tax mu gaaw koo nangu, mu ne jullit buy lekk lu teey lu lew, bu ñaanee Yàlla mu daal koy nangu. Moo tax ab jullit dafa war di sàkku lu lew ngir mu mën di jëfandikoo lu lew. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: talabul xalaali faridatun ala kulli muslimin. Wa qaala aydan: al ibadatu asratu ajsain, tishatun minha fi talabil xalaali. Faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam: man istara sawban bi asrati drahim fiha dirhamun haramun lam yaqbalu llahu lahu salatun ma kaana alayhi. Lii war naa tax Lu alal ji neex neex, ñu segg ko ba mu bañ a xajamal suñu jaamu Yàlla. Te nag ku ko bëgg a xàmmee warul a jafe, ndax kiy joxe lu ko lew ak kiy joxe lu ko lewul yomb naa xàmmee. Te ku ci bëgg a mucc, moytu la jaxasoog ñi kenn xàmmeewul ak buur yu jëkk ya. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama ginnaaw ay buur danañu fi nekk di wax lu dul dëgg ak a tooñ nit ñi. Mu ne képp ku leen di dëggalal seenu ñàkk a wax dëgg, wala nga di leen dimbali ca tooñ ga ñuy tooñ, nee na bokkoo ci man te jotiwuma ak yow dara. Sa yakunu min ba'di umaraa'u yaksibuna wa yaslimoon, fa man sadaqahum bi kasbihim wa ahanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhu. Kon ku yor melaw buur ya ko taxoon di wax, xamal ne yaa nga ca biir ña leen di jàppale ca seeni melo, génn nañu ci ñoñam. Àdduna nag, li fi neex ak li fi naqari, lenn yàggu ci, ndax ki yëg li neex ak li naqari mooy doomu aadama. Bu fàttali ko ne am nañu génn àdduna te faw mu fekki leen, la neexoon daldi naqari. Fàttali ko ne am na ay jëmm yu gane àdduna ba xëy dellu, mësuñoo tàggoog coono. Kon ku àggul foofa, lu la naqari woon war naa neex. Te ña jiitu wuy ji seen borom, ki leen fi jële moo fi bàyyee ndi ñi fi des, te moom dong moo xam liy xew ëllëg ak liy xew tey. Ndax nee na: inna Allaha indahu ilmu saahati wa yunassilu alxaysa wa yaxlamu ma fi l arham wa ma tadri nafsum ma sa taksibu xadan wa ma tadri nafsum bi ay ardin.